Lañ wax d'arriéré de salaire.
Salaire.
Ñu koy wax aide, appui bi waroon dugg sax daanaka duggatul. Est-ce que dinañ mën a survivre ci situation yi?
Mais boo xoolee, da ngay foog ne sax ay pexe la yoo xam ne moom la ñu teg pour nërmeeloo presse bi nga xam ne ba fii mi ngi taxaw.
Ak convention
Et dans une oui, ak convention yu ñu dagg, parce que dans une république quand même, bu ñu amee trois piliers, l'exécutif, le législatif et le judiciaire, am na beneen pilier bu am solo muy la presse. La presse, et je le dis tout le temps, régime yëpp dinañu dem, la presse sera toujours là debout. Parce que lii vivroon nañ ko ci jamonoy Abdou Diouf. Maa ngi koy fàttali, man mi bokkoon naa ci liste journaliste bu ñu génnee woon. Muy lan, ñoo xam ne dañ leen a war a duma. À l'époque, peut-être grand Thierno mi mu ngi koy fàttaliku. Man bokkoon naa ci liste boobee. Jamonoy Abdoulaye Wade, amul luñ fi sonalul presse bi. Comité de bastonnade, le fameux comité de bastonnade. Et à l'époque, Parti socialiste moom moo fi nekkoon. Nous, on était correspondants dans les régions, mais avec avènement wu rajo privé yi, notamment doole bi Sud FM amoon, ils ont pensé que nous, on était des gens qui empêchaient de gouverner en rond. Et loolu boo ko amee ci réew, ça veut dire que y a problème. Jamonoy Abdoulaye Wade, ñun ñi amul lu ñu dajul. Amul lu ñu dajul. Macky Sall a ngi nii récemment, ñun ñaata yoon la ñu coupé suñu signal fii seen TV ci jamonoy Macky Sall? Donc lii bu naree amaat ci régime bii nga xam ne dafa jóg di utiliser le pouvoir judiciaire contre ay journalistes, je pense que war nañoo taxaw tuuti, ñoom ñu xoolaat seeni bopp. Parce que presse bii tey ñuy xokkatal, mais ci ñoom la ñu compté woon démb pour gagner l'opinion publique, pour gagner la bataille de la communication, pour def seeni communication, bëgg mobiliser tous les citoyens en leur faveur. Mais malheureusement, c'est toujours comme ça. Nguur gu ñëw après, da ngay nërmel, parce que da ngay jàpp ne ñii nga xam ne ci ñoom laa doon compter dem, ma jàppoon ne ñoom ñooy samay partenaire, ndekete yoo ñoom ñëpp lañ fi nekkal. Parce que presse bi nga xam ne moom moo fi ne, la ñu doon wax ci jamonoy Abdou Diouf, moom lañ doon continuer di wax ci jamonoy Abdoulaye Wade, moom lañ doon continuer di wax ci jamonoy Macky Sall, moom la ñuy continuer di wax ci jamonoy Bassirou Diomaye Faye, di ko continuer di wax même après le régime de Diomaye Sonko. Donc loolu moom na ko ñëpp a xam. Donc presse bi, ñun amuñu lu ñu ragal. Lu jara wax dañ koy wax ba mu ne saay, parce que la presse participe à l'éveil des consciences. La presse également dafa bokk ci luy dundal démocratie, parce que la liberté d'opinion, la liberté d'informer dafa war a mën a taxaw ci biir réew mi. Buñ ko nërmeelee nag, ça veut dire que y a problème, et ñi fi nekk kon ñoom la ñuy mën a waxal, nañu góorgóorlu ci li ñuy def te bàyyi presse bi.
Sauf que góorgóorlu boobu dana jafe, ndax ministre de tutelle, maanaam ministre bi ñu dénk wàllum communication, daanaka communication bi jàllul moom digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñooy njaati gi presse mi.
Gis nga Mambay, ministre de la communication woo fii si moo fay daanele rek. Fii dafa am na ñoo xam ne dañoo, y a deux sortes de citoyens, comme disait Victor Hugo: ceux qui sont faits pour servir à table et ceux qui sont faits pour servir leur pays. Ñun dañoo defe ne suñu dëkk lañu war a servir. Xam nga li gënoon yomb mooy lan? Ñun ñii dañ fi daan ne di critiquer Macky Sall, mais ànd ak Ousmane Sonko ci li mu bëgg rek, comme mosuñ ci nguuru Macky Sall, wala ànd ci nguur gi tam mosta dem, wala li ma am ci réew mi. C'est-à-dire que am na ay ñaawteef yu Macky Sall def, ay président de la République quoi. Dama bëgg a xool baati may wax nii mu teggi nag quoi, xam nga. Mais am na loo xam ne d'accorduñ ci, loo xam ne mën nañ ko indexé. Mais ay citoyens, ay journalistes ba kiy sàngoo dara bay profité ci orchestré li ñuy def nii, xam nga dafay napp nañ Sénégalais nag la ñu réglé. Man Thierno Diop laa tudd, mais ñi ñooy ñan? Bi may jàng man def classe de première, j'étais premier de ma classe moyenne des devoirs, lycée Alboury Ndiaye laa jàngee en 1997. Mais dañu ma dàq, tëj ma ñaari yoon kaso, ñu dàq ma école. At bi ko topp teewul may def terminal, j'étais premier philosophie. Ñu waroon dem France, bourse bi li ma ko yàqal, sama bulletin yàqu na ba pare, ndax dañu ma mentionné ci première. Donc ñun dañoo judd rek, mais di xeex, di suñu xalaat dañ koy wax, mais c'est-à-dire que mënu leen ñu ngalaab nañu noppalu. Mambay, léegi xam nga ban atmosphère la ñu bind bëgg andi? En réalité ñi ngi def leen neex fii. Xam nga sëñ Saliou Gueye mi ngi koy wax démb, si ñoom la bokk. Yëg nañu DG yi enregistré fii, ñi fi am ay 100 millions, ay lu nekk yëg nañ ko. Mais li sëñ Saliou Gueye di yëg la ñuy yëg ñun tamit. Am na loo xam ne booba xoj jot rek day leen yéen a moom réew mi, avançons rek.
Sauf que ñoom mën
yaa mais xoolal, waa léegi dañuy napp nit ñi pour kenn du wax, ñoom ñuy noos. Xam nga affaire bi nag, li olof rek booy naan ku dul bandi du noos. Nit ñi yambar lañu, nañ leen napp ba ñu noppi, ñoom ñuy noos, parce que nit ñi ñoom du ñu bandi. Eh bien allons-y. Am na compte yoo xam ne c'est le peuple sénégalais qui le réclame, parce que man dama gëm peuple sénégalais bi, gëm naa ne peuple bu baax la. Dañ leen tromper rek, abuser de leur bonne foi, de leur confiance. Mais lii lan la fii? Lan la? Kan moo fi criminel? Kan moo fi def lu ñaaw? Kan moo fi wax lu ñaaw? Ba à chaque fois. Et puis moo wax la benn affaire man ma concernant boo xam naa fi ñuy toog seen office yi, nee nañ Thierno Diop neexul képp ci ay affaire bind ak yooyu quoi. Parce que waaye la joo xam ne dafa teey jéem nañu, xam naa li ñuy wax.
Yaa dañoo war a seen laboratoire.
Am na Am na yeneen technique yu ñuy def. Buñ ci eggee naa la ko wax, dañ ciy eggagul.
Ah, am na ñuy def si suuf.
Am na yu bëri yoo xam ne dañ koy def parce que xool dañ lay wër ndomba.
Pour uniquement am fi ñu la téye.
Mais ay ba boobu Barki Rasulaay, di ngeen xam ne woo ngeen naar ci xaw ma pël ci guux sow.
Technique yooyu bokk na ci ah nanga ko bakkee ko laata ñu dem ci revue des titres bi ñu am seen presse bopp. Daanaka léegi déggoo bi waroon am ci journaliste yi amu ci. Journaliste day wax, mais sa moroomu journaliste mooy toog weddi la parce que peut-être li nga wax.
Wala sax xas la.
Xas la. Ndax li nga wax peut-être moom arrangé wul gouvernement bi te moom ci gouvernement bi la féete.
Yow gëj ngaa dégg le porte-parole du gouvernement?
Ah waaw.
Waaw, c'est parce que seen porte-parole yi ay taskatu xibaar la.
Ok.
Comme ni nga ko waxee léegi léegi, parce que tey jii nii sa moroomu taskatu xibaar da ngay yow jox sa xalaat, joxe li nga xamante ne yow loolu nga xalaat, sa def sa analyse, parce que analyse tamit moom mooy yow ni nga gisee. Def say jàngat. Loolu man pour man amul problème, mais da ngay gis sa moroomu taskatu xibaar après moom moo lay moom mooy nekk sa kaw di wax. Aujourd'hui ils ont réussi, bu fekkente ne am na lu ñu réussir a gum biñ fi ñëwee ak léegi, moom mooy diviser la presse, parce que aujourd'hui ñaari presse moo am. Ñaari presse moo am, parce que aujourd'hui man à chaque fois man damay jël exemple boobu, parce que comment se fait-il que tey jii nii lu ci mel ni lu ci baree bari primature exemple buy def benn affaire doo ci mës a gis ñu invité ñu. Mais loolu dafay wane que ne c'est parce que dañu ne ñii nii amaana peut-être ànduñoo ak ñun, donc ñun duñu leen woo. Et puis ba depuis boobu léegi, est-ce que dafa tax ñun ñu toog benn journal boo xamante ne bi amuñu li nga xam ne moom mooy élément wala leneen ak leneen? Donc moi je pense que il va falloir que ñu xam raison garder. Man damaa jàpp ne daal taskatu xibaar yi ñoom ñoo prêter le flanc ba ñu diviser ñu, et aujourd'hui il va falloir que ñu xoolaat situation bi ñu nekk. Xoolaat li nga xam ne kon moom mooy situation, parce que aujourd'hui en tout cas man li ma affaire bi daf ma touché.
Daf la touché quoi.
Non.
Man xam naa loolu fu mu nekk. Touché nañ képp kuy journaliste.
Non, c'est-à-dire Non, doo comprendre wallaay.
Seen métier bi wóoratul de. Man daal xaaral uti lu ma
Correct bii ñuy wax nii ay tribunal des pairs, Bakary Dabi Ngomane mi muy ko far, ma toog ak moom ci débat mu far, et puis on connaît son histoire depuis M23 yëpp xam nañu, c'est-à-dire que fii lépp la ñu xam. Yaa ngi dégg?
Donc rek li ñu def nii daal yow da nga ciy douter.
Délégation Chine Sonko bi ci Chine am na ay xale yu jigéen yi mu ànd ak ñooñu, mën nga leen def journaliste ni laar yooyu. Man ma xam leen daan corriger seen texte, sama email bi seen i texte mi ngi ci, ma xam leen. Mais elles n'ont même pas le niveau d'un CM2A. Yaa may dégg, gis nga bàyyi fii ñoom Pierre Simon Faye yi, mais ban service la ñuy rendre même Sénégal? Ñooñu ban compte rendu la ñu mën defal? Lañ fay waxtaan dañ fa xam, ñu ngi fa di photo, di TikTok, di WhatsApp, soori wata mais di gàkkal deru Sénégal.
Mais nag Mais Thierno, bu fekkee noonu la demee, kon waa Corée tamit waruñoo nekk Waruñoo nekk situation bi
sa xol day tàng ci réew mi fi ñu ko yóbbu. Mais ana waa Corée? ana waa Corée? Xale yi ñu nekk ni ci site internet yi, ces CM2A là, ces nullards là, ñu leen di présenté comme ay journalistes. Ana waa Corée? Bay kii gis nga ñi mame bu ñu yëngal, nañu may jàmm, nañu may jàmm. Ku nekk da nga xam ni ngay maccaatee sa bopp jën.
Très bien.
Te nag xam nga li ñu bëgg a dolli ci affaire Bachir Fofana.
Waaw.
Démb bi ñu xëyee dañu dégg ne gis sax ay taskatu xibaar bind ko ne président Assemblée nationale moo porté plainte.
Moo porté plainte.
Mujjantel gi ne non, du loolu.
Autosaisir.
Procureur moo autosaisiru. Donc xanaa dañoo bëgg a yenni coow li waa ji.
Dañ ko bëgg a jox.
Bëgg ko suuf procureur.
Moo ma jaaxal, procureur xam naa dañ ko bëgg a yenn.
Parce que réew mi quand même, kan moo prononcé le mot effacé?
Ah, wax fa dëgg.
Li mu
moo demoon sa Assemblée nationale wax ko de.
Doon Assemblée nationale.
Moo ko wax sa Assemblée
Jour bi may déféré man mi.
Ah ouais.
Waaw, boobu sax tudd nañ ci Simon Pierre Faye. Sa Assemblée nationale. Très bien, jaajëf waay, loolu am na solo mu ngoog. Man daa xam naa léegi réew mi doon fi influenceur sax moo gën doon fi taskatu xibaar.
C'est dommage.
Mais c'est
Wala lanceur, nekk lanceur d'alerte.
Mais Bachir moom, yàlla na ko ci Yàlla génne ak jàmm.
Amin, amin.
Ba pare yaa ngi wax lanceur d'alerte. Aujourd'hui ñun ñu ngi ne dañuy dem ci protéger lanceur d'alerte. Mais ba pare ngay gis lii ngay gis, yow boo waxee benn situation, au lieu que ñu indi démenti wala ñu leeral. parce que yow Waaw, ñu gën a xóotal ne non, nii la demee, nii la demee nii, mais avec ça contradiction yi dafa bari tellement que moi
Wala sax gën a approfondir, oui.
Seen rapport bi ñu gën a bëri dem, ana suñu xaalisu pétrole bi léegi? Suñu xaalisu pétrole bi, seen rapport bi, ana suñu xaalisu pétrole bi? Fa nañ ko mentionné?
Génnu ci de.
Nee nañ am na Pétrole bi am na ay 595 milliards ay temps.
Génnu ci.
Ana xaalis boobu ci rapport bi?
Feeñu ci
Pare newu ci.
Li yëpp mel ni lañuy bañ koy wax. Dañ koy wax ba xool soori wata paati géej gi fer du ngeen ci mën dara.
Très bien.
Jaay leen fa paañ.
Ñuy nuyu bu baax sama grand frère Vieux Mass Massamba. Mi ngi rafetlu liggéey bu am solo nag, moom mooy taaw Basel bu RDV, mu ngi leen di suivre. Lala Aïcha bu sunu gox sunu yitte, Lala Aïcha bu baax, Anta Babacar mi ngi ñuy suivre également, mi ngi apprécier bu baax débat bi. Badiane Hélène Ndiaye zone B ballon, moom it mu ngi ñuy suivre. Ñu fas yéene yéeg ci kaw tribune bi waxtaane tolluwaay réew mi. Tolluwaay réew mi moo di nan ko man boo jékki-jékkee gis ma bàyyi la fi sa métier bi dem daaji table wala ma dem sama mbokki mool yee ñu xaw ma may tuuti doole Ma tàmbalee dem géej.
Alalu lébu.
In tëmba in uti géej, in uti jën.